Si nekk turam ak santam, dal leen ak jàmm. Sunuy kàddu, kàdduy Cheikh Bara Ndiaye la. Man nag, li tax ma takk brassard bi nekkul nag ka ne nag dama ko takk ak neen, ndax kii di Ousmane Sonko bracelet yi yàgg naa génn te mosuma koo takk, waaye nag dama koo takk ngir nag soutien kii di Ousmane Sonko si kaso bi nga xam ne fa la nekk. Fekk moo ngi si kaso bi, bracelet bi dama koy takk suma loxo, duma ko mas a tekki fekk génnul. Li tax ma def ko nag nekkul lenn lu nag soutien kii nga xam ne moo di Ousmane Sonko, di naqarlu tëj ki nga xam ne daal dinañ koy tëj fële sa kaso ba te deful dara lu tax ñu tëj ko. Len dong laa ko mën a mettitloo, lenn kese laa ko mën a naqarloo, mooy nag takk bracelet bi nga xam ne nag téye naa ko sama loxo. Ku ma gis gis ko suma loxo, duma ko mas a tekki nag. Depuis sax ma nekk si kaso bi, bracelet bi dama ko takk, ndax kat nag dama koy def ngir soutien kii di Ousmane Sonko. Fekk génnul lekk bi la bracelet du ma ko tekki. Man Cheikh Bara Ndiaye dama sopp kii di Ousmane Sonko te bëgg dafa metti, waaye dama ko bëgg te Yàlla rek tax.